Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Alhamdulillah, ci question bi nga laaj ci lan mooy différencier rab ak jinne ak nit guddi. Alxuraan jinne la wax, moom la gaay reconnaître. Bu dee rab, rab dafa bëri façon. Li tax ma ne rab dafa bëri façon, am na melo bu xamante ne jinne bu koy dikk, bu koy dikkee ak yow, melo boobu la lay andi, te rabu àll la lay fi ñëw. Moo tax ñuy wax ni jinne bu dee soppeeku, léppam dina soppeeku melokaanu nit, waaye tànk yi bu mbaam lay doon. Waaye bu dee rab bi ñuy wax ni diw day daanu wala dara, kooku jinne moo koy def, jinne moo koy def. Léegi jinne nag dafa am jinne bu gëm Yàlla gëm yonantu, am jinne bu gëmul Yàlla gëmul yonantu, am jinne bu gëm Yàlla te gëmul yonantu. Comme ñun ni ñu amee ñu gëm Yàlla te gëmuñu yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, am ñoo xam ne yëguñu sax ne Yàlla existe na. Noonu mu amee ci nit ñi, noonu la amee ci jinne yi ak rab yi. Yaa ngi dégg? Cadre nit guddi nag, loolu mën na nekk sax entre nous, ñun nit ñi. Loolu moo tax olof di wax dëmm ndey. Loolu ay beneen dimension la ci ak i yëfam, beneen dimension la ci mbir ci côté boobu. Ndax par exemple nga dégg ñu ne diw dëmm la, waaye bu nee dëmm la, dafa am lu nekk ci moom lu xam ne lu ko solu la, te loolu moo koy defloo. Amul différence ak ñun jinne. Jinne xam ñun jinne liñ ci xam mooy lu rafet. Jinne liñ ci xam mooy diw jommi na, diw jommal nañ ko, diw jinne la, diw nangam. Ñun loolu lañ ci xam, te xamul ñi jinne am na yu baax yu nekk ci nit ñi di lekk ak ñoom, di naan ak ñoom. Jinne am na yu bon yu nekk ci nit ñi di leen fàdd, di leen defi mbir. Léegi nag yow pour nga teqarli ko, loolu mooy différence liy sonal jaam yi. Waaye jinne dafa am, rab dafa am, dëmm dafa am, nooxóor dafa am, billoo ji dafa am. Bu ne billoo ji ñuy dugg ci cadre dëmm dëgg ak ay rab. Billoo ji bu fekkee da nga dañ la faj, ndax dëmm dañ koy faj. Am na benn émission bu mu ci mës a wax ay 2005 defe na, dëmm dañ koy faj. Bu fekkee da nga nekk dëmm, loolu mooy tax bu fekkee dañ la faj jox la ay yëf ñu wax loola. Moo tax nga ne diw de bi mu laalee nangam dafa jëfur. Bu xasee jëfur dootul mën a gis, dootul lekk, waaye dafay gis. Loolu la ñuy wax ni bu nu loqatee say bëtu ginnaaw dootoo gis, waaye bu nu dootoo lekk, waaye da ngay jëf, da ngay gis. Bu fekkee da nga gis ñu attaqué nit, da ngay xam ne diw mii dañ ko jàpp, diw mii diw ak diw ak diw ñoo ko rëbb, ñoo ko doon jàpp, ñoo koy fexeel nangam. Waaye yow dootoo ci mën dara, dootoo mën a lekk, waaye da ngay gis. Loolu la ñuy wax billoo ji. Boo gisee rab, rab ñun lébu suñuy maam ñoo yor ay bagas. Ñun bu ñuy donn ci loolu la ñuy donn. Est-ce que yaa ngi dégg? Suñuy maam moo yor ay bagas, bu ñu ñëwee ñun foofu la ñuy donn. Yooyu ñuy donn nag nekk luy faddaati, nekk luy bon, nekk lu ñuy topp di gàllankoor, yu ñuy défendre ñun lay doon. Ci boo leen taxawoo, lu ci mel ne lëg daaw, boo ko taxawoo li ko war ak yow nga di ko def, dalay aar, day taxaw pour yiir la ci lépp lu pare pour dox sa diggante su lu bon wala lu lay yàqal. Ñun si sunu domaine, yaa ngi dégg? Waaye dafa am rab yu xamante ni dañuy taxaw pour boo solo solo bu indice, boo demee ci yenn milieu yi, boo nekkee ci yenn bagage yi. Lan moo tax ñu naan la fii milieu bi baaxul, fii diw koñ bi day jommalaate, géej sàngam boo demee heure nangam wala def nangam loolu baaxul ndax daa am borom yu mel noonu mooy tax. Loolu nit bu raxee dina xam ne rax na, bu dee borom xel la. Nitu kese ñu bari dañuy wax boo xamee ne non diw kii dafa baax, nitu kese la. Nitu kese am na, nit ku rax am na.
Nit kuy dem am lu soppeeku ci yow lu xamante ni yow mii bokkul woon ci yow, bu dee borom xel xam nga, bu dul borom xel xam nga. Waaye ñun majeure partie la ca ëpp su ñun dañuy tëñax tëñaxe ba yëf ëpp ñu doole. Nga foog ne di nga nekk nit jékki-jékki rek di mer te kenn du la def, kenn du la wax. Loolu nit ku nite dina ko def. Lan mooy tax bu ma nekkee bureau damay correct, damay tranquille, damay ànd ak conscience tranquille nekk? Pourquoi bu ma ñibbee sama kër mel ni gaynde si bi? Lan mooy sama problème? Lan moo tax ma mën a toog man seul mën di nekk, bu ma jaxasoo ak nit ñi rek commencé pétal? Lan moo tax lépp lu may def dama koy defee xabtal? Pourquoi ma toog sama bopp bi di metti tout le temps, tout le temps ma toog di mer? Lan mooy sama problème? Yaa ngi dégg? Kon wéetaay looloo tax ñu koy tere, ndax boo wéetee rek da lay am lu lay ñëwal, dafay am lu lay ñëwal. Te loolu li lay ñëwal nag li ci ëpp mën na nekk bu baax, mën na nekk bu bon. Yaa ngi dégg? Li ci mel ni jamono yële ñi ngi wax ay concert casserole, ñi naan gars yi dina yee jinne yi, dina yee nangam. Ndax li problème bi jinne safaan, ñi xamante ni gëmuñu Yàlla, gëmuñu yoonul, ñoom biir yi da leen di déclencher, biir wi da leen di déclencher. Looloo tax nag comme lu mel noonu bu fekkee da nga leen di faj wala dara, comme looloo waral comme ñun comme yi ngay yor mu ànd ak ay jolooli wala mu ànd ak comme lii biir wi. Ndax li problème boo dugg seen 18 wala nga dugg seen domaine, foog nga xam ñoom partie bi nga leen di jaar. Waaye boo yoree lu xonq wala nga def yenn rek danaa la fii diw borom jinne la wala naan déedéet. Mën nga yor ay jinne te yor doo yor loolu. Mën nga yor ay rab, yor ay puissance, am puissance si jinne wala ci rab, te loolu yëpp doo ko yor. Mën nga ko yor nag ci arme booy dox sa diggante ak ñoom. Exemple, misaal ci bu fekkoon da ngay tox, mën nga tox ñaar ba ñett te doo ko yëg. Bu doon da ngay naan, mën nga naan biteel te doo ko yëg. Yaa ngi dégg? Bu doon da ngay def lu xamante ni da ngay doppeewu, da ngay doppeewu lu ëpp ka yow li nga daan jël lu xam ne moo nekk sa dose. Est-ce que yaa ngi dégg? Bu fekkee yooyu yëpp arrivé wu la, da lay arrivé ci di tàngal sa xol foo toll. Bu la nit ne benn baat rek, baat boobu mën nga ko firee 40 jëf ci jëfin du naqadi sa xol. Loolu moo lay tëbb nga mën a song nit jam ko. Loolu moo war a mën a nga tëbb nga gis nit xool ko mën wax la dara nga mën ko tër rendi ko. Te doomu aadama ak yërmande bi moom, boo gaañoo sax nit daanu wala da nga naan massa daw yëkkati ko. Léegi li la war a mën a yóbbu poussé ba nga mën a xool doomu aadama mu xool la nga tiire ko bal teel mu jóge fi. Xool doomu aadama ba mu neex la nga rocci jam fekk ko fu mu toog nga tër ko rendi wala nga jam ko. Te ko boo ko defee bu li la dugg bu génnee rek nga réccu. Par exemple nga takk sa jabar bu pare, boo ko gisee gis sa butit gi mooy par exemple sa jabar gis boroom këram gis butitam moo ko yemal, sans compter ci nit ñi, si dundu, si lépp. Te loolu li koy waral mooy ñun dañoo yaxal yooyu si suñu biir. Yaatal gi ñu leen yaatal suñu biir moo waral conséquences yooyu yëpp di am, ndax ñun dañ leen yaatal suñu biir te tamit benn dañoo fagaruwul. Ñàkk fagaru ak ñàkk taxaw su suñu biir, su ñàkk suñu bopp moo ñu yóbbee ñoom ñëpp ñoo am accès si ñun. Waaye bu doon li nga war da nga ko def, ñoom da ngay dañuy jaar nii nga jaar nii. Boo seetee olof da lay junju rek. Par exemple nga dégg ñu naan la non, ñoom nit guddi la, ndax guddi ba guddi la ñuy jóg. Léegi ñuy liggéey guddi ñoom ay lan lan? Ñun ñu xam ne guddi ba guddi la ñuy génn si programme wala nekk ci yëf, kon boobaa ay lan lan? Waaye dañ la bëgg wax ne ñoom dafa am heure boo xam ne seen heure la, dafa am waxtu yoo xam ne seen waxtu la, dafa am heure yoo xamante ni si la ñuy génn, si leen war a def lu baax, ñi war a fexel si la ñuy fexel, ñi ñuy jàpp ci leen leen dee jàpp. Te ñun majeure partie fii bëri na ñu xamante ne ñuy liggéey nit wala ngay def nit lu bon, boo ko rëbbee jàppoo ko, da nga koy fexel rek batale ko ginne. Ngay dawal oto ba mu neex la rek oto bi dëpp. Ñaa ngi dégg? Nga jékki-jékki rek ñu batale la ak jinne, nga wax ak nit ñaari baat ñett, génne paaka jam ko ba mu sedd guy, te fekk yow du nit ki li ni def ci yow moo tax.
Danoo jàpp ne cadre liggéey nit da ngay jàpp rek bind say yëf, xaatim, suul yi ngay suul ci bàmmeel, dës yi ngay dës, samp yi ngay samp. Déedéet, mën nañ la fexeel ci côté bépp. Ndax bu fekkee dañ la fexeel ci cadre jinne, mën ngay dawal sa oto ba mu neexale rek, yow bul xam yow li ngay gis ndax yaay dawal, nga def coup de volant, oto bi dëpp. Lu ko war a dëpp lan la? Yow di nga dawal pour dem, jékki-jékki mu jékki-jékki rek dala traversé. Li la traversé lan la? Bu dee nag la, lan moo yebal nag bi? Bu dee mbaam la, lan moo yebal mbaam bi? Lan nga gis lu yóbbu sa xel mi ba tax nga dëpp oto bi? Lan moo la poussé si gis nit nga war ko mën a may, nga mën a foncer ci kaw ba dox dal ci kaw? Loolu yëpp dafay am yu koy def. Léegi nag ñoom cadre boobu, bu fekkee da nga dugg si seen domaine, mën nañ la yóbbu ñoom si seen vie, si seeni dund, si seeni mbir. Ba waral olof di tere yu bari nit di ko def. Boo wéetee ñun la bawal, boo génnee benn heure bi ñun la bu ko génn, booy dox heure nangam ñun la bàyyil, defal di defal di. Ndax ñun nit ñi ni ñuy dundee, ñoom noonu la ñuy dundee si suñu biir. Waaye nag balaa nga koo xam dëgg, ma jox la misaal ci ku wéradi. Day jàkkaarloo yow, nga jàkkaarloo moom, muy wax ay waxam, nekk ci beneen dimension, di wax bay riyee wala di wax bay saaga. Kooku fan la ne? Du mi ngi ak yow. Cerveau yow lay gis, yaay yow wax, waaye xel mi nekkut ak yow, ndax xel mi li muy waxal ci loolu la ne. Waaye yow boo defee ba dugg ci dimension rek, da ngay faddu comme ni mu faddu. Boo duggee ci dimension fi mu ne rek, da ngay faddu yow fi ni mu faddu, ndax li muy gis moom kott koy gis. Kii wax ak moom, moom kott lay waxal. Kii jëf ak moom, moom kott lay jëfal. Alhamdulilah, bu dee solution luy muccal nit ci loolu, bu dee problème waaso nga yor say famille, yor ay tuur wala ñu yor ay bagage, mi ngi toll ci dimension bi affaire yi àgg ci yow. Bu tollee ci ndëppal la, dañ lay teg ñu ndëppal la. Yaa ngi dégg? Bu tollee ci dimension mën nañ la wàccee sangala, ñu wàccee la sangala, daf lay bay. Waaye day fekk yow nga am waaso te bañ fa dem. Maanaam sa famille, muy sa famille yaay wala muy sa famille papa, ñoo am ay bagages te yow doo fa dem. Te ñoom lenn ci ñoom, boo demul da ngay joxe xaalis pour yiñ leen di jox. Boo leen ko joxul, sa kaw leen jëm. Du daf lay neex rek, man duma dundal ñoom, duma leen jox nii. Déedéet, da ngay wax la neex. Buñ la boo ci bokkee, par force da nga koy def. Mu lay neex da nga koy def, mu lay naqari da nga koy def. Boo ko deful, sa kaw lay këpp wala say njaboot. Par force da nga koy def. Mën nga toog nag di wax say wax, man bokkuma, adapté wu ma, bugguma bokk negam da. Waaye nag bu àpp ba jotee, force buñ la toppee di nga xam ne topp na la. Bu dul ci cadre côté boobu, ci lébu, ci détail, bu fekkee dala topp, moo xam dala solo ci mbedd, moo xam dana la jox dara mu lekk ko, loo xamante ni nit dala ci fi xel, mooy comme ni ñuy def envoyé la jinne pour mu lay sonal wala pour di la téppate wala dara. Loolu yëpp buñ la ci def, boo ñëwee mu dañ koy dindi, loolu du problème. Bu fekkee nag dimension la bu xam ni famille la ci yow, mu nekk cosaan ci yow, dana la demal sa cosaan ba nga dindi ko. Bu fekkee côté boobu la ñu war ko dindi, bu dee dafay àgg ci dëpp, dañ leen dëppal. Bu àggee ci dimension wàcceel la, dañ lay wàccee, ñu sang sa yaram mu deñ. Bu dee nag ko xam dafa joob mi wala mu yor ay rab wala ñu xam dafa daanu, bu xam ne ay jinne ko fàdd wala lu mu doon, bu ñëwee bu ñu vérifier ba xam juste lu mu doon, mën nañu la sangat mu deñ. Ñu jox la tamit yoo xam ne boo ko utiliser da lay ba dootu la topp, dootu la topp. Bu dee jinne la, dañ koy tàqaleeg yow. Bu dee rab la, dañ koy tàqaleeg yow. Bu dee liggéey la gu bon it, dañ koy tàqaleeg yow. Moo xam korte la, moo xam lu la def la, moo xam da nga ko lekk, moo xam lu xamante ni dañ ko ngelaw la buñ la sol, moo xam lépp lu mu mënta doon. Boo ñëwee, boo duggee su tuuri sangu, def li ngay def, après da lay ba. Côté boobu moom, képp ku ñëw ci loolu, mën nañ ko jàppalanteeg yow ba mu deñ.
Macha Allah, Cheikh Boubacar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, parce que saa bu ñu la soxlaa nga yombalal ñu sa bopp. Waa di la wax nag nga tàggatoo ñi ñuy seetaan ba beneen yoon, incha Allah.
Alhamdulilah, maa ngi leen di fay, di leen ndokkeel beneen yoon, di wax ne àdduna noonu rek la. Boo gisee émission yi ñuy def nag ak tournage yi ñuy def, nit ñëw dama émission laa bëgg comme ni ñu ni neen la. Man saa yoo leen ma soxlaa, mënu ma jafe ci yéen. Ba donte que ne maa ngi woon ci voyage, maa ngi woon ci ay mbir, waaye bu ma dispo ngeen dispo, dañuy ñëw def émission. Ndax problème bi mooy nit ñi ñoo ko soxla. Boo toogee weer sax wala 2 semaines dafa émission, dañ lay topp: li tax génn too, li tax defoo émission? Émission bi du yow, du li ngay def. Ndax man la ci ëpp sax sama bureau du ma fi toog, la ci ëpp ci voyage laa dëkk, sama bureau du ma fi toog. Waaye nag émission yi lay wax Ak waxtaan gi ngay waxtaan ak ñoom mooy ñi tënku woon nga war leen tinki. Waaye du question pour def émission pour mbooloo, ndax Yàlla macha Allah dimbali na. Du émission pour woote, ndax Yàlla dimbali na, nit ñi wuy si nañ. Waaye émission yi ñuy def pour yee nit ñi ci li leen di topp ak li leen di yàqal. Waaye defuñu ko pour star, defuñu ko pour woote dañoo am xam-xam, defuñu ko pour woote pour nit ñi kaay leen. Déedéet, woowuma kenn, dama koy wax tout le temps, taluma kenn ci woote ci kaay, déedéet, taluma ko. Képp ku ma ñëwal nag lii ci dimension ci côté boobu, buñ ci waxtaanee, luñ ci mën ñu def ko, luñ ci mën ñun la rob yi gars yi mënuñu ko. Bu dee lu ñu war a liggéey la, dama koy wax tout le temps. Bu dee tuuri mën nañ ko, dama naan la mën nañ ko. Loo bëgg buy feebar ak lu mën doon, boo ñëwee buñ ko mënee dañ koy def. Buñ ko mënul, ragal bala munoo maa jaay jënd ci alal, munoo maa jënd ci leen. Da ngay wax ak man, dañuy waxtaan rek. Bu tuuri d'accord ñu def, buñ ko mënul dañ naan la mënuñu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Salaamaaleykum.